Moo ñu njëkk a fekk si, à ne pas confondre ak suñu Binta Diallo, Binta Diallo bu RFM, ñu ngi koy nuyu d'ailleurs, Binta international. Binta, ñu ngi lay nuyu. Yaa ngi jógee Gambie. Maa ngi wax ci suba ba tey ni Gambie ak Sénégal moom benn la, donc Sénégal bi la ñuy wax. Ngay gérer association boo xamee ni panel de la solidarité sénégambienne ngeen ko tuddee. Ndax mën nga ñu présenter association bi?
Waaw Baye Cheikh, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñi ci plateau bi ñëpp. Panel de la solidarité nag nekk na loo xam ne ay sénégalais yu nekk Gambie ñoo ko sos.
D'accord.
Biñ ko soseeg léegi mu ngi am 4 ans.
Yàgg na.
Am na récépissé ak yëpp. Waane ci social ak solidarité lay dox. Boobu ba léegi nag am na acte yu bëri yoo xam ne def nañ ko fee ca Gambie, waane am na acte yu bëri yoo xam ne def nañ ko fii ci Sénégal. Ndax panel bi dafa yaatu. Muy Gambie, Sénégal, Guinée Bissau, Conakry ak diaspora bi ñu bari ñoo ci adhéré wu.
Lan moo tax yéen sénégalais yi nekk Gambie ngeen jékki-jékki rek jóg ni da ngeen bëgg a dox ci social?
Waaw, man lu ma am loo xalaat boobu ba ma sos ko, mooy dama doon am benn seetlu boo xam ne ci sénégalais yi nekk Gambie, dañ daan def di jàpp sénégalais yi, di leen tëj, di leen laaj kayit bi ñu naan alliance.
Ah, foofu Gambie.
Foofu ci Gambie. Léegi nag ak tamit damay gis sénégalais yi tamit, bu ñu wàññeekoo génn àdduna, da ngay gis kili ñu fa nekk di jël seen mbaxana yi di ket naan dañuy delloo néew bi ca Sénégal. Yàlla def nag bi ma gisee loolu tamit ma sos li nga xam ne mooy association bi. Bi ma ko sosee, ci fànn bi ñu ko sosee mooy ni dañu woote ñun sénégalais yi fa nekkagum, ñu waxtaan ci suñu biir, pourquoi mënuñu def benn association boo xam ne solidarité ak jàppalante lay dekk. Yàlla def nag bi ñëw bi ma wootee woote bi ñu ñëw wuyu si ma si, ñuy jaay suñuy carte membre, nit ñi di adhéré wu, nit ñi di adhéré wu, ba tax na ni tey mën naa la wax ni panel de la solidarité fee ca Gambie, autorité yu bëri xam nañ ko, comme autorité Sénégal yi tamit ni ñu xamee panel de la solidarité fii ci Sénégal. Ba tax na ni suñu kees tey bu ñu gisee ko wàññeeku foofu ci Sénégal, ci Gambie, dañuy jël si suñu kees def suñuy moyen delloo si ko.
Parce que souvent sénégalais yi nekk ci diaspora bi, nekk bitim réew, moo xam yu Gambie wala yu yeneen dëkk, dañuy am ay jafe-jafe.
Waaw, dañuy am ay jafe-jafe lu bëri nag. Jafe-jafe yi tamit boo seetloo, lu bëri ñoom ñoo koy teg seen bopp. Parce que lii indi jafe-jafe yi mooy soo demee si réewu jàmbur, buñ nee la yemal fii, fii laa bëgg nga yem, nga yem fa.
Yam fa.
Waane boo ñëwee ci réewu jàmbur di wax ni maag yéen a fa yem droit, dama am ay kayit, da ngay xam ni yow yemoo ñoom droit.
Dëgg la de.
Surtout man ak sénégalais yi nekk Gambie. Loolu moo taxoon ñu sos ko, waane fi mu toll yaakaar naa ni panel bi ak ay membre am dem na ba 300 nangam personnes yoo xam ne adhéré wu nañ ci. Ci région Sénégal yi yëpp nag am nañ fa ay membres yoo xam ne ñu ngi fa.
C'est bien ça.
Yàggul dara, ci semaine bii passé demoon nañ, sëñ Mountakha Mbacké moo ñu njëkkoon recevoir. Bi mu ñu recevoir ñu déclaré ñu fa woon benn orphelinat foofu ca Touba. Après nag ñu dem visite orphelinat bi. Bi ñu ñëwee ñu dellusiwaat dem Gambie ak Sénégal, ñu collecté suñuy don, dem fekk tout tànk yooyu nga xam ne seen waajur yi dañ génn àdduna, ñii seen waajur yi seen xel yi matut, ñu dem yóbbu leen li nga xam ne li bébé di soxla, muy li koy nàmpal ak lépp lu bébé di soxla rek.
Ay meew ak yooyu, c'est bien ça.
Yàggul biñ fa jógee la ñu sëñ Abdou Karim Mbacké woolu foofu ci sensé recevoir ñu foofu ci këram googu.
Très bien. Macha allah, macha allah, macha allah.
Bés boobu foofu lañ fanaan.
Parce que am na ay dëkk yoo xam ne daf ñu jege ba nga xam ni dañu leen di sax fàtte. Souvent priorité bi ci sénégalais yi nekk bitim réew, ay France la ñuy wax ak ay États-Unis ak ay ñoom seen.
Dëgg la.
Mais Mauritanie bi, sénégalais ya fa nekk, c'est des sénégalais de la diaspora. Gambie gi waxi nopp, Côte d'Ivoire gi waxi nopp. Donc yéen bu ngeen jëlul seeni initiative, je ne pense pas que ndimbal gi dina gaaw ci seen ay situation. Autorité yaa ngi ciy jàpp.
Waa, xam nga dañ ne ndimbal na ca fekk loxol borom. Boo bëggee xaar lu ne nga ni autorité bi na ma ko jàppalee, autorité bi na ma ko jàppalee, yow en tant que nga génn dem beneen réew di liggéey, war ngaa fàggu lu bari loo xam ne pour sa bopp. Parce que foofu ci Gambie man depuis 94 maa ngi fa, ma nekk ndaw. Maa ngi fa, waane tey bi ma gisee situation yi sénégalais yi di dund foofu ci Gambie ak ni ñu organiser li nga xam ne mooy panel de la solidarité. Tey Yàlla def na ni panel de la solidarité jotoon nañ cee gisanteeg sax première dame bu Gambie, comme niñ ko gisee première dame bu Sénégal tamit. Ñu recevoir woon ñu ci. Tey nga gis ni prison bi nekk Gambie am ay sénégalais yu bëri yoo xam ne ñu ngi fa woon. Ñun dañ doon def chaque fin du mois dañuy def ravitaillement yóbbul ko ñooñu.
C'est bien.
Bu weeru koor bi, depuis weeru koor bi yëpp dañuy yóbbu ay ravitaillement. Bu mujj gi ñoom dañuy bindal ay lettres remerciement ne ñun taxawaay bi ñu am ci foofu bëriwut ñu ko fay am. Noonu ñu koy defee Gambie tamit noonu lañ koy defee ay Sénégal. Parce que soo seetee.
Daaw ci Pikine, armeel yi bi ñu xawee am ay problème, am na suñu benn collègue boo xam ne ci biir panel bi na ne bokk ci ñun, muy Malal Diallo. Bi mu ñu invité, dañ def délégation jógee Gambie, ñëw indi suñu participation pour jàppale leen. Noonu ñu ko defee foofu tamit, comme ci diaspora bi, muy Guinée Bissau, muy Mauritanie. Bu ak région Sénégal yi tey boo demee Louga, ñu am fa benn koo xam ne moom lañ fa teg, muy Adja Kumba Baxaw. Mu am fa ay membres yu bëree bëri yoo xam ne dañu adhéré wu ci biir panel bi. Ourossogui gi noonu lañ fa amee tamit ay membres, waane toujours ñun ci suñuy carte membre ak suñuy cotisation, balaa ñuy laaj naan nguur gi nañu may, ñun suñu bopp lan lañ defalagum suñu bopp ba pare. Après nag soog la ñuy toog a tàllal loxo ñi nga xam ne autorités yi la pour ñu jàppale ñu. Parce que ni ma ko waxee keroog rek ci orphelinat bi, ñiñ naan borom barke yi, ñoom ñiñ naan ñoo néew doole ñoo dàq def solidarité borom barke yi.
Dëgg la de, ñu mënul dañoo mën de, ñi mënul dañoo mën de.
Waaw, parce que borom barke bi, waaw, borom barke yi dañuy xaar nga leen di topp di daw di dem di dikk.
Man topp ma benn borom.
Waaw, waane nag ñun ñi nga xam ne lañ ñooy néew di doole yi, tey suñu déggee benn kaawu social léegi nii, di nga cotiser sa ñaar dërëm ak sa ñetti dërëm léegi nii, dajale ko dimbali ki nga xam ne cas urgent la, bu feebar mënut a xaar, xaaral suba, xaaral gannaaw suba.
Amuñu benn njëriñ. Balaa ñu lay jox xaar leen ci seen bureau yi ba dee. Dëgg la de.
Waaw, ba tax na ni tamit bëri na daal fànn yoo xam ne panel de la solidarité mu ngi ciy dox.
Ouais, en tout cas am na solo, ñu ngi leen ci encouragé bu baax. Donc am ngeen activité yu ngeen nekk nii actuellement?
Waaw, am nañ activité yoo xam ne ñu ngi ci nii instant yi. Ndokk sax ba ma déggee ñaatam di ko wax sànq, muy handicapé bi nga xam ne ñu ngi ko wone sànq, parce que ñu ngi waajal journée solidarité ak incha allah novembre, trois journées yoo xam ne ñu ngi koy waaj a def fële ca Gambie.
Ce sera au mois de novembre.
Mois de novembre.
Lan mooy nekk activité bi, lan ngeen di def?
Activité bi, bés boobu dañu jël journée boobu jagleel ko li nga xam ne mooy handicapé yi. Comme niñ ko defee daaw, dañ ko jagleeloon école sénégalais ba fa nekkoon. Waane ren moom dañ ko jagleel li nga xam ne mooy handicapé yi. Ñu xool nan lañ leen di soutenir ak nan lañ leen di jàppalee, ndax ki nekk ci jafe-jafe, ki ko soutenir rek lay xaar.
Wallaahi.
Te nit moom booy def ci dara, bul séentu sa fay comme ni ko ñu bari di xaare, fayu ngistal wala ku la gis. Defal te yàlla tax. Yaakaar naa ni boo defee ci poosu suñu borom, bu ëllëgee da ngay fay fekk li nga fa def. Waane boo defee ci poosu ngistal moom, yaakaar naa ni ci àdduna fii rek lay des.
Dëgg la de.
Loolu moo tax ñun ñu wootee bis boobu nga xam ne ñu ngi koy def 3 jours yoo xam ne ñu ngi koy def fee ci Gambie. Autorité yu bëri nag bëgg nañ leen ci invité ñu ñëw fekk suñu ci. Waane rawatina membre panel de la solidarité ñu nekk ñu pasteefu ñoo xam ne tey yàggul dara am na benn cas boo xam ne benn jigéen mu ngi fee ca Diourbel, am cancer ci ween bi. Waa panel bi yëpp jóg pour soutenir ko, jàppale ko. Bis boobu tamit moom it ñu ngi xool nan la ñuy amee taxawaay boo xam ne pour jàppale ko ci opération bi nga xam ne moom la war a def. Ñu ciy woo membre panel bi ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci biir panel bi ak kilifa yi nga xam ne macha allah ay kilifa diine yoo xam ne wax dëgg yàlla dem nañ jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Ak première dame bu Gambie tamit jàpp na ci bu baax a baax a baax. Comme autorité Sénégal yi daal am na ñoo xam ne moom it jàpp nañ ci.
Ñu ngi ciy jàpp.
Waaw.
Très bien. Léegi panel bi, ku ci bëgg a bokk, nu muy def?
Waaw, panel bi ku ci bëgg a bokk, ni ngay def mooy ni da ngay jënd carte membre. Su dee ci Sénégal fii ñu ngi jaay carte membre yi 2000 francs. Chaque fin du mois cotisation 1000 francs la.
1000 francs cherul, baax na.
Su dee Gambie, carte membre bi 150 la. Every month nga joxe 100 dalasi.
Ok.
Su dee li nga xam ne ñi nekk ci diaspora bi, 25 € lañ leen di jaayee carte membre bi. Moom la ñuy cotiser tamit chaque fin du mois. Cotisation yooyu nag ak carte membre yooyu la ñuy dajale ci action yi nga xam ne moom la ñuy am di ko ci def.
Te fu ñu leen mënee contacter pour bokk ci, am na peut-être numéro téléphone wala adresse?
Waaw, am na numéro téléphone. Bu dee fii ci Sénégal mën nañu woote 77 658 28 75. Su fekkee Gambie la, nga def 00 220 501 07 46. Waa numéro yooyu kuñ ci woo rek incha allah di ñu am.
En tout cas am na solo. Binta Diallo, ñu ngi lay gërëm bu baax, ndax initiative yi mooy yi ñuy waxtaane depuis sànq, di ko jël, bañ di xaar rek autorité, bañ di xaar gouvernement, bañ di xaar. Loolu dafa baax te dafay permettre yokkute ci lu bëri, surtout pour sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi. Xam naa ni ku mel ni Kebs Thiam, nga xam ni moom daanaka mooy ambassadrice su ñi nekk ca bitim réew.
Réew lii dina ko soxal. Mu ngi may wax léegi nii dina def ak yéen émission comme ça permettre sénégalais yi ñu gën a comprendre seen taxawaay ci jàppal ma jàpp gi ngeen nekkee ci seen ay dëkk. Donc ñu ngi lay gërëm bu baax. Ban message ngay joxe pour ñi nga xamante ni bëgg nga ñu jàppale leen ci seen panel bi di panel de la solidarité sénégambienne?
D'abord damay remercier sama sista Absa, maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax.
Adja Absa Dieng.
Di ko ñaanal Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla am na ci taxawaay bu rafet a rafet.
Macha Allah, macha Allah.
Di nuyu membre panel bi, xëy na bu ma limee sax kenn dina ne kii lim nga ma wala limoo ma, waane ñëpp laa raasaloo rek. Maam Penda nag, borom cere ji ci tam xarit bi, teral waa panel bi. Moom it ca Gambie, ziar nañ ko bu baax a baax a baax. Waane li may lancer rek mooy ni autorité yi nañu jàppale nit ñi, parce que ñi sonn wala bëgg a feebar, bëgg a faju, nekk ci réew mi wala nekk bitim réew dafa bëri. Xëy na yenn feebar yi bu la dalee, pour nga faju problème la. Su fekkee ni sa famille amut li nga xam ne mooy koom-koom, day jafe-jafe lay indi, lu mel ni cancer yi dafa metti. Waane damay lancer ni panel de la solidarité, wax dëgg Yàlla, ay doomu Sénégal ñoo ko def fële ca Gambie la base bi, waane fépp ci diaspora bi mu ngi fi ak ci biir Sénégal bi, région yi yëpp. Ñu ngi lancer appel pour ñu jàppale ñu bu baax, soutenir ñu. Lancer appel tamit ku mel ni Kara Mbodj tamit mu jàpp ci, dugal ci loxoom bu baax a baax a baax, mu soutenir ñu. Pape Cheikh Diallo, man dama lay remercier, sama doom baay, bu baax a baax, ndax parce que wax dëgg Yàlla amoon naa rêve toog fi, Yàlla mu ngi koy soog a dogal tey. Waaye waa TFM ñëpp daal lay ñaanal Yàlla na jàmm yokk fi saawaan baawaan, parce que am nañ yaakaar ne xëy na dinañ fi gën a del si balaa anniversaire lu panel de la solidarité. Ak Yero Diallo mi ma àndal nag, wax dëgg Yàlla mu nekk Baye Fallou Sëñ Touba boo xam ne liggéey rek la gëm, liggéeyal Sëñ Touba te jàppale waa panel de la solidarité bu baax. Ñëpp laa remercier, ak Marie Victoire mi nga xam ne mi ngi Mbour, Tako Diallo ak Ida Diallo, ñëpp daal bu ma limee rek xëy na am ñoo xam ne dinañ ne tudduma
Boo limee da ngay En tout cas télé bi seen télé la, donc ku nekk ci yu baax dañ lay wóolu nga ñëw te doo fay dara, jàllale ko, bu ko defee mu dugg ci
Waaw nag Pape Cheikh, ku mel ni club émergent Sénégal, club émergent, dañ dugal seen loxo ci panel bi bu baax a baax a baax a baax. Ba journée boobu ñuy waajal fee ci Gambie sax, ñoom ñooy ñi nga xam ne partenaires yi njëkk a accompagner pour ñu def journée boobu noonu. Démb rek ñu ngi fa di réunion. Ñu nekk yu tonto Youssou Diallo jiite ko ak Aïssatou. Macha Allah, ñoom it seen taxawaay rafet na ci biir panel bi. Ñu ngi leen di gërëm ñoom it bu baax a baax.
Macha Allah, merci, kontaan nañu. Binta Diallo, LG mooy gérer association bii di panel solidarité sénégambienne. Donc yeneen association yi def yu baax itam ñu ngi leen di xaar ci Yeewu Leen bi di waxtaanee seen ay programme.